Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, bu leen fàttee di like vidéo bi, maanaam di ko aimer bu baax a baax ak baaraam bi. Bu leen fàtte tamit di ko partager, waaye tamit di ko commenter, dina ci am solo loolu. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañuy wax ci plainte bi nga xam ne avocat wu président Ousmane Sonko yi déposé nañ ko contre Madiambal Diagne, nga xam ne dafa bokk ci chien de garde yu Macky Sall yi, nga xam ne c'est des mercenaires de la plume. Macky Sall recruté woon leen moom ay moromam yeneen pour ñuy saaga Ousmane Sonko parce que amuñ argument. Macky Sall amul programme, amul argument bu mu mënoon a tontoo Ousmane Sonko, ndax dafa nekkoon benn opposant boo xam ne daf ko sonaloon. Sénégalais yëpp bëgg ko, mu xam ne kii Sénégalais yi dañ ko bëgg. Léegi muy manquer de respect Sénégalais yi moom Macky Sall, au lieu que mu accepter li Sénégalais yi bëgg, muy la volonté populaire gannaaw la volonté divine, ne moom bu ko nit ñi gisee bëgg ko. Abdoulaye Wade daf ko bàyyi woon mu nekk ci ay activité politique am, boolewu ko ak kenn mu koy saaga, boolewu ko ak ay nit yu koy fexeel, jéemu kaa boole jigéen pour mu jiñ ko viol. Te am na lu mu ko tëjee woon parce que sàcc la, suñu xaalis la sàcc, ay milliards et milliards, muy les 7 milliards de Taïwan. Te Idriss Seck waxoon na ko xaalis boobu fan la nekk. Mu def déclaration de patrimoine ne am na 8 milliards. Te il est issu d'une famille très pauvre, ñàkk gu métti, politique mënul may kenn xaalis. Nekk ministre te mosoo entreprendre, wala nga nekk directeur général, même président de la République, boo mosul entreprendre, amoo entreprise, donnoo ci sa ay waajur ay milliards, amoo benn activité bu lew boo xam dafa licite bu lay génneel xaalis, kooku tu ne peux pas être milliardaire. Léegi nag kooku bi Sénégalais yi gisee Ousmane Sonko ne dañ ko bëgg, muy jaay ñàkk ngor, di utiliser les moyens de l'État, l'administration sénégalaise bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom, di utiliser police, gendarmerie ak justice, ut ay juge am ak ay procureur am contre Ousmane Sonko, ut ay xajam, ay xaju journaliste am, ku ci mel ni xaj boobu noonu di Madiambal Diagne. Suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ci deru Ousmane Sonko bi la nekk di ko lekk rek. Xam naa ne bu tiimoon Ousmane Sonko di ko dévorer, ku noonu jeexal na Ousmane Sonko bu yàgg. Waaye Ousmane Sonko dafa wex xat. Su fekkee da ngaa nekk nit ku ñuy tooñ, boo ko laalee rek da ngay yàqu. Xam naa moo tax ñoom ñu bari dañoo jëfuur di saaga rek, di wax ay wax yu ñaaw. Madiambal Diagne bi ñu ko xamee ba léegi benn liggéey rek la am depuis l'événement de Ousmane Sonko. Lenn lañ ko chargé woon, benn mission del saaga Ousmane Sonko. Ànd na ak Macky Sall, Macky di ko saagaloo Ousmane Sonko, muy bokk ci ay complot contre seen arme sexuelle bi di Adji Sarr. Ba Macky Sall di waaj a daanu, mu tuxu ci Amadou Ba di def la même chose, le même sale boulot moog Yérim Seck. Léegi nag ma interpellé woon les avocats de Ousmane Sonko ci weer yi la passé, na leen am na ay sagaru doomi aadama, ay vauriens, des énergumènes yu tekkiwul dara, qui ne représentent absolument rien dans ce pays, ñu ngi yàq deru Ousmane Sonko bi. Te ça fait longtemps, donte def nañ lu ne pour waa ji bañ a accéder au pouvoir. Léegi nag waa ji accéder na au pouvoir, ñu ne duñ ko bàyyi ba léegi. Bi mu nekkee dans l'opposition dañ ko doon saaga, di ko xas, mais heure bu porter plainte, Macky Sall dafa joxe woon ay instructions ci police, gendarmerie, procureur, fépp foo xam ne mën nañ fa déposer plainte rek, ne bu plainte Ousmane Sonko ñëwee ba ci IGAJ bi nga xam ne moom moo nekk Cour suprême fu ñuy porter plainte magistrat yi, parce que porté woon na fa plainte Bassirou Gueye. Macky Sall ñoom ñëpp la joxoon ay instructions ne leen bépp plainte Ousmane Sonko bu fi ñëw bu leen ko diligenté. Te bu Mame Mbaye Niang porté Ousmane Sonko plainte ci ay fen, ay caaxaan, benn rapport boo xam ne am na, Ousmane Sonko taxaw na am na, war a wax IGE, juum ne IGF, Mame Mbaye Niang ne rapport amul, te xam nañ ne rapport am na, mais comme ay bandi lañ, ay voyous lañ, dañuy jël rapport bi nëbb ko. Suñ demee tribunal, bu Ousmane Sonko waxee ne rapport am na, ñu ne ko indil preuve yi, bu ko génnee ñu ne ko recel de document administratif. Xam nga kooku doo mën a rëcc. Loolu mooy sëgg dee sigg dee.
Léegi nag nee nañ ci loolu lañ yaakaaroon pour recaler Ousmane Sonko mi nga xam ne sénégalais yi dañ ko bëgg, ñu manquer de respect les sénégalais, ne leen ki ngeen bëgg kooku dinañ ko condamné ci lu ñàkk fayda pour mu bañ a nekk seen candidat, pour bañ a nekk seen président de la république. Yéen sénégalais yi ëpp nga xam ne moom ngeen bëgg, man Macky Sall mi ngeen faloon, li ngeen bëgg loolu du fi amee. Léegi nag mafiyaayam boobu noonu, groupam bu salte boobu, bandeem yooyu, voyous yooyu nga xam ne am na ay raykatu nit, parce que ñoo rey Fulbert Sambou, rey Didier Badji, rey 80 personnes ci suñu ay xale, jënd ay armes, recruter ay nervis, jox leen ko, créer une milice au niveau du Sénégal, di rey nit ñi, di tëj nit ñi, tëj plus de 1000 personnes, di jàpp ay ñu am sant Joola, di leen ciblé, di leen tëj ci kaso yi, embargo Casamance. Ñaawteef yooyu yëpp Macky Sall moo ko doon def, ànd ak Madiambal Diagne mii continuer di saaga Ousmane Sonko ba léegi ak seen groupe bi, ñoom Yérim Seck. Amuñ ndam ba léegi te nee nañ duñ bàyyi. Léegi nag Ousmane Sonko mënul nekk dans l'opposition, ñu koy saaga, mu dem ba accéder au pouvoir, nekk premier ministre du Sénégal, nekk premier ministre boo xam ne il n'est pas un premier ministre comme les autres quoi. Ousmane Sonko ñëpp xam nañ dayoom, moom moo waroon nekk président de la République instant bi, mais Macky Sall comme doomi seytaane la, deretu seytaane lay naan di ko dundee. Seytaane dafa dem ba dominer ko, ànd nag seytaane yi mu àndal, moom moroomu seytaane yi nga xam ne am na ay juge, am ay procureur, am ay journaliste bu mel ni Madiambal Diagne, nga xam ne moom Yàlla wane ne si ni mu ko bindee ci kanamam rek, Yàlla wane ne kii seytaane la. Boo ko gisee dafa ñuul kukk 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 ba lëndëm kiris. Boo ko gisee doo am benn mahabba ci moom. Maanaam xam nga nit war na am benn leer, benn nuur boo xam ne soo ko gisee rek da ngay am benn cofeel ci moom. Mais bindu seytaane la ko Yàlla bind, kanamu seytaane la yore, soo xoolee rek xam ko. Donc ñooñu nag nga xam ne ñoom ñooy moroomu Macky Sall yi, parce que qui se ressemble se ressemble, ñoo àndoon di def seen ay ñaawteef ci Sénégal, te dinañ rendre compte de incha Allah bu le 17 passé ba ñu téye majorité bi ba créer haute cour de justice, parquet financier bi tamit continuer di def liggéeyam, ils vont payer les pots cassés. Dañ leen a jox nguur ñu ñuy jaay bandi di def innal muluka iza daqalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzati ahliha azilla. Innal muluka, naka nguur gu bon bu mel ni nguuru Macky Sall bi, iza daqalu, bu ñu duggee, xaryatan ci dëkk, afsaduha, dañ koy yàq, wa ja'alu, ñu def, a'izzata ahliha, ñu gën a tedd ci dëkk ba, azilla, ñu toroxal leen. Macky Sall ci loolu la nekkoon, maanaam da doon jël li nga xam ne moom mooy mbaax daf ko exception, jël bon daf ko règle. Ñi gën a bon ci dëkk ba ñoom la Macky Sall doon defal promotion. Ñi gën a tedd ci dëkk ba Macky Sall ñoom la jàppoon di leen toroxal, di leen tëj ci kaso yi, di leen jiiñ terroriste, di leen fenal, di leen sosal, di leen jiiñ ay rebelle, ay force spéciale, ay xale yu am lu leen naqari, mu nekk seen droit le plus absolu wàcc ci mbedd mi di manifester. Macky ànd ak ay voyous, bandits, ay mercenaires, jox leen ay armes, ñu rey suñu ay doom, plus de 80 personnes. Il va nous le payer te moom xam na loolu. Léegi nag dañoo def seen benn complot comme nañ daan complot pour Ousmane Sonko bañ a accéder au pouvoir. Ousmane Sonko Yàlla jàppale ko ak ndimbalu sénégalais yi ko bëgg ba mu def benn stratégie, Bassirou Diomaye Faye jàll, ñoom ñu yore pouvoir bi instant bi. Léegi nag seen complot yooyu ñu doon def pour barrer la route Ousmane Sonko mu bañ a accéder ci pouvoir bi, il continue la même chose. Fu mu nekk nii, ils veulent déstabiliser le Sénégal, di wax ci Casamance. Gis ngeen Yérim Seck li muy wax ci Casamance, gis ngeen Madiambal Diagne chaque jour daf naan Ousmane Sonko rebelle la. Nee na Ousmane Sonko bi mu génnee kaso dem na seeti ji Salif Sadio, toog ak moom, te nee na moom am na ay preuve. Léegi nag comporté nañ ko plainte, bu demee tribunal bu mu politiser affaire bi de, bul ko def affaire de politique. Da ngaa tudd nit gor, tuumaal ko, te sa bàyyi Macky Sall bu la daan protéger ci justice bi nekkatu fi. Fii justice moo fi nekk léegi. Boo demee devant la barre di nga indi ay preuve wane ndax Ousmane Sonko rebelle la wala du rebelle. Li ngeen nekkee yëpp ñun xam nañ ko, te dinañ jëflante ak yéen ba ngeen xam ne jëflante nañ ak yéen. Billaahi wallahi watallaahi, Madiambal Diagne yaag Yérim Seck, Ak seen genre opposant en miniature yi ngeen àndal ak ñi nekk seen ginnaaw, su ngeen waxee ne man ngeen déstabiliser ce régime wala ngeen semer le bordel dans ce pays, da ngeen di fen. Vous vous trompez lourdement. Pour lan? Pour vos propres intérêts crypto personnels. Sénégalais yi tànn ne Ousmane Sonko moo leen neex, Ousmane Sonko ñu xeex ko mu joxoon Diomaye Faye. Sénégalais yi dégg ndigal Ousmane Sonko fal Diomaye Faye, ñu ànd di gouverner. Ngeen ne duñ fi gouverner parce que yéen da ngeen nekkoon ci nguur gi di noos, mu ñëw falu, ngeen ne du ngeen respecter la volonté populaire, du ngeen respecter lu sénégalais yi dogal ginnaaw Yàlla. Billaahi waxu leen dëgg, da ngeen di fen. Gis nga ay ñoom Barthélémy Dias, ay ñoom Bougane Gueye Dany yi lappi lappi di jaay xamadeeg reewaande di nga xam ne incohérence kase ci lañ nekk, ak Pape Djibril Fall ba ci Thierno Bocoum. Su ma ne leen di ngeen régler rek, di ngeen régler. Kenn terewu leen a opposé. Su leen neexee ngeen opposé. Référentiel bii nii Sénégal 2050 bi, mais jël leen ko ngeen toj ko, expliquer lu ngeen d'accordul, ngeen ne d'accordu ngeen ci. Bépp projet boo xam ne nguur gi am na ko, su ngeen ci d'accordul, taxaw leen ngeen ne d'accordul leen ci. Mais ay saaga, ay calomnie, ay allégation, ngeen foog ne loolu ça va continuer. Billaahi da ngeen di fen, waxu leen dëgg. Sénégalais ñooy jóg lijjanti seen problème ak yéen. Billaahi wallahi watallaahi. Te réew mi tamit am na yoon, yoon dina def liggéeyam. Mais ku ngeen fi saaga, di ngeen dem wax lan moo tax ngeen di saaga nit ñi. Ndax opposition saaga daf cee bokk, wala di sosal ay nit, di piétiner la dignité humaine, di piétiner l'honorabilité des gens, mel ni yéen yéen a moom réew mi, wala dañ leen wax ne leen seen baay moom moom réew mi, wala seen ndey yi ñoom ñoo moom réew mi. Su boobaa dina leer. Madiambal Diagne, li ngay jaay ci xamadi ak bon dina leer naññ. Suuf yi nga am ci Sénégal, Macky Sall doon la saagaloo nit ñi, ngay saaga nit ñi mu lay récompenser ak suuf, loolu dina leer. Privilège yi mu la joxoon ak avantage yi mu la joxoon tax ngay dal ci kaw nit ñi di leen saaga suba ngoon guddeeg bëccëg. Amoo argument, amoo programme boo tontoo Ousmane Sonko lu dut ay rebelle, ay Adji Sarr, ay dem naa ci sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké ne ko xawma kii bu faloo day xeex nit ñi. Yow yaay kan yow ba war a wax ne kii kenn waru kaa fal ci Sénégal? Yow yaay kan? Pour lan? Pour sa propre intérêt, di tappale, di am xaalis ay milliards di dugal sa compte te doo sonn, doo ñàkk. Dina leer la woon woni na. Te billaahi wallahi watallaahi, ñun pour Sénégal baax suñ bakkan yi lañ ci teg. Ñun dañoo xeex ba accéder au pouvoir, dégager Macky Sall ca xaj. Te yéen ñëpp di ngeen ñu may jàmm incha allah. Képp koo xam ne bëgg nga Sénégal baax, nga topp intérêt Sénégal, tu es le bienvenu. Mais képp koo xam ne ay règlement de compte personnel moo tax ngay saaga nit ñi, ne di nga semer le bordel dans ce pays, di semer la terreur, foog na dina jàll, wallahi da ngay fen. Waxu leen dëgg de, waxu leen dëgg tey, waxu leen dëgg ëllëg. Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany ak Pape Djibril Fall ak Thierno Bocoum, ñoom ñoo fi doon wax ne Macky Sall baaxul. Macky Sall boobu jógee fa y a de cela 7 mois, ngeen demaat def ak moom intercoalition ne Macky Sall ñëwal ñu ànd pour am majorité, continuer di jiite réew mi. Quelle incohérence! Loolu leen ko yóbbee mooy bañ benn jëmm bu ñuy tuddee Ousmane Sonko. Léegi sax lu Ousmane Sonko wax ci Macky Sall, ñoom ñooy génn nekk ay avocat wu Macky Sall, nee nañ di défendre Macky Sall. Lu Ousmane Sonko wax ñu ne dëgg, te ñoom ñoo doon wax y a de cela 7 mois ci gannaaw ne Macky Sall baaxul, ne dañ doon xeex Macky Sall pour Macky Sall jógee fi, di tàgg Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp mën nañ leen tegal seen ay vaar fu ñuy taggee Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko moo baax, moo fi gën. Kañ doon tagg démb joteewul ak ñoom dara lu dul seq ak ñoom teraanga. Tey kooku la ñuy wax ne dafa bon ndax dañ ko iñaanee li mu am, popularité bi nekk ci moom, ni ko nit ñi bëggee. Dem nañ sax ba seen bopp toj, amatuñ sax lu ñu wax léegi. Ay waxu gàllaaj la ñuy wax, nee nañ dafa am lu muy sex. Ba tuxkati yàmbaa boobu nga xam ne moom moo toog ne day tux yàmbaa ci télé bi, nga xam ne tekkiwul dara, c'est un vaurien, un raté, torox alaku, taxaw di wax naan diw day sex benn gàllaaj pour nit ñi bëgg ko. Gaa gàllaaj googu xanaa Macky Sall moom xamutoon fan lañ koy utee. Macky Sall mi ngeen doon saaga démb nday, Tey ngeen ne moo baax, ngeen lëkkaloo moom, dafa moom intercoalition, bëgg mu ñëwaat. Yéen Sénégalais yi ngeen yàpp. Billahi, vous vous foutez de nous, da ngeen ñoo yàpp. Mais le 17, incha Allah, lépp dina leer. Di ngeen xam ne Sénégalais yi, ay caaxaan ak ay fo taxu leen a jóg. Li tax ñu fal président Bassirou Diomaye Faye à 54,28 % au premier tour pour une première fois, ñoom xam nañ ko te dinañ ko dàbbali ci élection législative yi nii. Le 17, wallahi, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Di ngeen yaru, di ngeen jox nit ñi cër, kenn bañul ngeen opposé wu. Mais ay saaga, ay fen, ay xaste, rewaande, su fekkee da ngeen jàpp ne loolu mooy opposition, su ngeen waxee ne dina continuer rek, da ngeen di fen. Waxu leen dëgg de. Barke Alquranul Karim laa leen di waatal ne waxu leen dëgg. Ça va cesser tout de suite, te lu ci des sax bëriwul. Kenn du fi installer dictature. Réew mi ci yoon lañ koy teg. Kenn du fi jàpp nit te deful dara. Mais ku fi taxaw di injurer nit ñi publiquement, jàpp ne da nga am benn immunité buy tax yow nga taxaw, au lieu que nga indi programme, au lieu que nga indi ay argument pour opposer, mais da nga ne yow da ngay saaga nit ki, da nga koy sosal, da nga koy xas, di ko attaquer personnellement, te loolu bokkul ci politique, loolu bokkul ci démocratie. Nga jàpp ne loolu day continuer, wallahi da ngeen di fen, da ngeen di nax seen bopp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.